Sam-Sam moom bëri na ay talent.
Gis nga ko.
Sam-Sam Thiaroye.
Non, ay mbër yoo xam ne un jour war nañ mën a dem ba toll au plus haut niveau.
Waaw, bëri na fi.
Gis nga ko fi.
Bëri na fi.
Comme kan?
Bon, c'est que su ma limee mun naa ne du ma matal parce que dafay bëri.
Waaw, mais jox ma ci quelque rek ñoo xam ne jàpp nga ni ñi un jour war nañ mën a téye làmb ji.
Dafay bëri moo tax sëy na côté boobu moom.
Jox ma ci quelque.
Côté boobu maa ngi ciy jéego, dafay bëri trop.
Non, kon gisoo ko fi.
Parce que booy dañoo am talent.
Boo gisoon nag ma naan diw ak diw ak diw.
Xam nga Booy bala ngaa xam ne ñoo am talent, nga toog di leen seetaan wala nga jàppante ak ñoom. Donte da ngay gis ñoo xam ne ay xale lañ, mais xeetu bëre yi ne ci ñoom.
Booy dañoo
Du nekk sax ci yow, du nekk sax ci yow.
Dañoo waane.
Parce que bëri na booy yi nekk fii, surtout école de Jël Ibrahima Thior, xam ne ñoom laa suivre, ñoom laa ëpp lu may kontaan. Dañ ciy bëreeg booy boo xam da lay leer ne kii na ko Yàlla defal jàmm rek. Mais xeetu bëre yi, parce que ñoom ñoo ma dàq bëre man, te ci ñoom damay ciy jàng bëre. Sama combat bi passé, yaakaar naa doon naa ci bëreeg ay ponkale, mais booy yi laa gënoon utiliser lu may bëre ñoom, parce que Petit Tigre dama kaa ëppoon, maa ko ëpp doole, te damaa dégg nit ñi naan daa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Waaw, loolu la nit ñi doon wax. Xam nga nit ñi bu ñu naan diw daa mën a bëre, te mun leer ma ne man moom dàq maa bëre yomb. Damaa fowee làmb, damaa yàgg ci làmb, dañ naa ci lu ne. Nee naa la bi ma njëkkee daan nit contact, damaa kontaan. Jour boobu bu ma mënoon maye tànn bi dama koy maye.
Ndeysaan.
Parce que xam nga loo xam ne man pour man bu nit taxawee mënoo def nan dara bam daanu, nga dem ba mun lool. Kon loolu yombul. Te boobu dama ñëwoon ci écurie bi, comme li ma la ko wax, fekk fa ay xale yu mën a bëri, ma mag leen, ñu dàq maa bëri fuuf te respecté ma. Loolu yombul.
Dama naan bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna? Jour boobu lan nga dund?
Jour bu ma gën a neex ci àdduna?
Àdduna, waaw, lan nga dund jour boobu?
Loolu est-ce que amoo ko?
Ah kay, àdduna mënoo mën a dund nga ba toll fi nga toll. Mosoo mbégte ba neex ci àdduna.
Maa ngi am ay neex-neex, Mais neex-neex yi ma gënoon bëgg a am daal, suñu borom moo weddi moo tax.
Non, mais loo xam ne jot nga ko dund, jour boo xam ne da nga bég ba xam ne tey jii kontaan nga. Jël ci benn séddoo ko ak fan si.
Bëgg moom saa bu ma daa, rawatina sama premier combat moom, jour boobu bëgg naa parce que Boobu écurie bi dafa tolloon fu xaw metti, gars yu bëri bëri daaw.
Premier combat rek.
Ma jël combat bi ci 12 jours, ma war a dem jëli victoire bi ñëw. Bis boobu moom kontaan naa parce que bis boobu dëkk bi dañ maa gunge, écurie bi gunge ma. Te boobu fekk defet yi xaw na fee bëri, gars yi di wax lu ne écurie bi baaxul, li baaxul. Ma jël combat bi ci loolu, dem daan ñëw, muy maag Saloum Waaw, jour boobu moom am naa mbégte parce que kontaan naa pour dëkk bi, kontaan na parce que man dëkk bi kontaan na maa ñëw.
Nga am ci mbégte boo xam ne. D'accord. Par la suite dama naan bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna? Jour boobu lan nga dund? Jour boo xam ne da nga am naqar ba xam ne yëpp am nga lu la naqari.
Naqar yi daa xaw a bëri mais rawatina jour bi ma nekkee entraînement moom, Boy Mbaw, maa ngi koy nuyu, sama xarit.
Waaw, mais may ñu ci benn. Mbaw mel ne.
Waaw, mu ngi ba Afrique Sud.
Bu ban bi nekkoon école Boy Niang.
Waaw, mu ngi ba Afrique Sud. Maa ngi moom ñoo nekkandoo woon entraînement ñaay. Ma jóge fa ñëw, mu jóge fa ñëw, moom yor vélo, woo ma ne ma am na lu xew sa gaale. Fekk jour boobu sama papa moo gaañu. Jour boobu moom, parce que bi mu nee ma am na lu xew sa gaale, gaawal, foo nekk? Ma ne ko maa ngi ci yoon. Te boobu moom mu ngi ma bàyyi entraînement. Ma ne ko lan moo xew sama gaale? Mu ne ma am na lu xew. Te boobu bi may dem entraînement, maa ngi toog ak sama papa, ñu yónnee ko benn portable Wigo, mu may ma ko, mu may ma portable, ma bàyyi ko fa dem entraînement, ñëw mu wax ma loolu. Jour boobu moom bi may ñëw di ñibbisi, comme maanaam dañ maa yenn àdduna, parce que dafa nekkoon góor goo xam ne kenn la woon ci man, magam la ma tudde woon, bëggoon ma, lu ma bëgg mu bëgg ko. Su ma yeewoo sax day xool ndax man ndékki naa wala ndékki naa. Donc bi ma demee ba doon mag di xëy di am xaalis sax, moom day laajte ndax ndékki naa wala añ naa. Su tegalee 2 jours yoo xam ne sukkuma ci ndab li, damay woo ne ma lan la, dañ laa def dara. Moom mu doonoon koo xam ne sama xarit la woon. Moom jour boobu moom bi ma ko ñàkkee moom, Après ma ñeetal sama yaay, ma xam ne sama yaay jàmbaar la te daj na lu ne.
Nga lu la naqari.
Te bu doon maanaam paa bi moom dañuy laaj beneen bakkan dem, moom ma demoon sax mu def, parce que moom moo ëppoon ci société bi njëriñ, parce que daa nekkoon koo xam ne famille bi moom lañ yaakaaroon. Waxuma sax su ci ñun, mais yeneen famille bi ba daa ko rëy, famille bi dëkk bi yëpp, ba ci dëkk bi mu juddoo maa ngi fa, bu fa duggee maanaam dañ koy sampal xam ne drapeau muy loolu. Bis boobu moom Am naa loo metti trop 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 trop.
Am nga lu la naqari. Si voilà.
Waaw, mais boobu da ngay xam ne suñu borom moo ko teg, doo ko sañ a naqar, da nga koy def tiis, xam ne Yàlla moom bu soxlaa ku soxla ñàkk.
Loolu leer na.
Donte soxla woon nañ ko fi, moom moo ñu gën a soxla.
Ça c'est
Waaw, ñu leen di ñaanal Yàlla na suufu Tuuba ay seen kaw.
Amiin.
Sama ñaari waajur yooyu di ñaan na moom waa Sénégal yëpp ñaanal muy góor gi ak mère bi ak sama mag Ndum.
Amiin, amiin bay.
Maa ngi koy ñaanal baax a baax tamit, di ñaanal sama grand frère moo fi nekkal nii muy Moor ak soxnaam ak sëñ Moor, sama rakk yi Mbàkke ak Jeynaba sama mag bu jigéen, xam ne mooy yaay instant bi nii. Maa ngi koy ziar baax di see jaar.
Jaajëf. Par la suite dama naan rek Baye Fall bi, mbër yi nekk au sommet, ténor yi, mbër yi nekk ca kaw a kaw, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Ku ma ci rêve yi war a bëri?
Mbër yi nekk ca kaw a kaw.
Ponkali quoi.
Ponkal yi.
Kan nga ciy rêvé un jour rek arbitre sifflé génn seen diggante rek nga war a bëre ak moom?
Ponkal yi moom bëri na ñoo ci bëgg a bëri.
Kan nga ci gën a ciblé boo xam ne buy bëree da ngay jeneer un jour?
Ponkal yi ma Ki ma ci gënoon ra kii moom, est-ce que bàyyiwul?
Kan la ci?
Yaxya.
Yaxya Diop. Mais ñi fi ne instant bi?
Ñu ngi nekk nii nii.
Waaw, boo xam ne un jour da ngay rêvé rek arbitre sifflé rek génn seen diggante rek ngeen war a darante yàgg.
Instant bi nii bëri na, ñëpp laa ci bëgg a bëri.
Mais jox ma ci kenn, kan nga ci gën a ciblé?
Parce que ñoo man ki ma ci gënoon ciblé kay wax naa la ko.
Mais instant bii nii ñi fi koo xam ne bëreeg moom dalay neex, koo xam ne.
Mais instant yi ñi fi nekk moom ñëpp Ñëpp ku ma ci jëflanteel damay neex, ñoom ci kaw ñëpp.
Ñu nekk ci kaw.
Amul tànn kii tànn, xam nga rek làmb dafa nekk te wax dafa yéeme, da ngay tànn kenn ñu yaakaar ne. Te ban bëgguma noonu ak doomu aadama. Daa bëgg ñëpp di dund mbégte bi. Firdawsi àjjana.
Baye Fall maam bi.
Waaw, man loolu laay dund quoi, moo tax. Mais ñoom ñëpp, képp koo xam ne daal, xam nga am na ñoo xam ne bokkuma ñoom écurie, mais làmb duñu boole. Parce que séq nañu ay kóllëre yoo xam ne mooy loolu. Mais à part ku ma dundal lool, képp ku ma làmb boole muy ñi ca kaw ak ñi suuf ñëpp, dañoo bëgg ñu jëflante, di ci ñaan suñu borom defal ma ci ndam lu sedd.
Baye Fall bi, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la. Mais xam naa ne du mujj tey. Ah, c'est comme j'ai l'habitude de le dire rek, série du yem ci benn épisode. Li ma di woon ci question jeex na, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di la sant baax, grand Seydina.
Jërëjëf.
Di la wax ne lii yombul, déplacement bi ñu ngi la ciy félicité, di la sant baax. Di siyaar tamit sama gars yi, suñu waa équipe bi, gars yi ma àndal. Booy yeneen yi tamit dañ koo yëgul, ñoom Baba Jaxal, ñoom fils de Sam-Sam, ñoom Thiat, ñoom ñëpp dañ ko yëgul parce que affaire bi durant bi moo gàtt, moo tax. Maa ngi leen ciy jégalu bu baax, di ziar gars yi nii, ñoom Bébé Ama, ñoom Pape Sagna, Pape Sarr, kii Baye Tafatine, gars yëpp di leen ziar daal, di leen wax ne waaw, nañ jàpp te bàyyi rek comme niñ daan def rek, yox jëli ko nekk. Di ziar nag waa mafia bi, waa Sam-Sam 1 2 3, ñëpp maa leen ziar, Caaroy, Yëmbal, di bëggee gaa yëpp, jàmm gën si Mbao bi yëpp, di leen ziar, di ziar mbër, di ñaanal bépp mbër bu dëkk fii su amee combat, yàlla na ko suñu borom defal ndam bu sedd guy ci barki laa ilaaha illallaah. Di ñaanal équipe bi ca kaw ca kanam, comme daaw niñ doon def yox jëli ko. Di ñaan nag mbas mi jóge fi, ñu yox jëli jiwaat affaire yi.
Tegaat ko ci yox jëli ko.
Kay di ziar nag waa Seras su may liggéey, maa leen ziar baax, mafia bi nekk foofu yëpp, place Cheikh Cissé, Mbaaru Souleymane, waa Daaru Salaam. Maa ngi ziar gaa yëpp, di ziar Thierno Diop sama patron, di ziar gaa yëpp, di leen wax ne su ma limee rek mooy loolu. Mais teg naa ko ci loxo Cheikh Cissé ak Baylaat ak kii ak Abbas ak Thierno Diop. Di ziar daal waa Seras yëpp, di ziar nag Sam-Sam bu baax a baax a baax. Di wax ne nañuy xàccandoo rek, di dóorandoo. Di bëggee nag waa baax yaay bii, baax yaay fii mooy baax yaay, koñ bii nii ñu nekk nii. Maa leen ziar baax, di ziar sama rakku bopp, kooku moom man ak moom mun naa ne ay seex la, mu muuru yaa moom. Maa ngi ziar nag baax yaay ñëpp, di ko teg ci loxo Baye Mourou, mu ziareel ma gaa yëpp. Di ziar gaa yëpp, bu dee ci ndaw ñi di ko teg ci loxo Mourou Yaama, mu ziar ma ñëpp. Di bëggee, di ñaanal suma ñaari waajur bu baax a baax, di ziar suma grand frère Mortine, di ko ñaanal jàmm, taxaw na taxawaayu papa. Di ñaanal sama mag Jeena ba, taxaw na taxawaayu yaay, ñoom ak seen i soxna, sama rakk seen Mourou Mbacke Baye Fall bi, maa ngi koy ziar bu baax, koo koy Baye Fall bi sax.
Jaajëf.
Bara Tupac Pape.
Baye Fall.
Jaajëf.
Di bëggee gaa yëpp.
Bara Tupac Pape.
Waaw, Bara Tupac. Bara magu Aline Sey, kooku sama grand la, sama xarit la, te day daj ci man lu ne.
Bara man bara men.
Bara Tupac. Moom kooku moom mooy loolu daal.
Bara Dia.
Dev maa ngi koy ziar bu baax, di ziar Ablaye Seck, di ziar gaa yëpp, di ziar Cheikh Mbacke, di ziar Lamine Niang, di ziar gaa yëpp, di wax ne ñi ciy jàpp ñëpp. Grand Yaxya Fall maa ngi koy ziar bu baax, di ko wax ne moom kenn du moom. Papa tamit day sonn suñuy bis, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal gaa yëpp. Yaxya Fall moom mention spéciale, Dame Diop ñoo am Dame Corner Yoro suñu kër si, maa ngi koy ziar bu baax, Père Jali Farba, di ziar gaa yëpp, di ziar waa équipe bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan daal Sam-Sam yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal waa équipe bi am jàmm, Sénégal am jàmm, monde bi am jàmm, ñëpp dund afiya bi.
ASC.
ASC yi, waa zone 10 maa ngi leen ziar ba zone 10, képp ku bokk zone 10 maa ngi leen ziar, su ma limee rek mooy loolu. Di ziar nag Farba, waa gaa yëpp daal, ASC yi ne fii yëpp Maa ngi leen ziar, waa Yëmbal yeeg Waa zone 10 yëpp, di nuyu nag groupe WhatsApp bi zone 10, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal nag waa sama ASC bi waa Sam-Sam, di leen bëggee baax a baax a baax a baax.
ñëpp. ku lim juum.
Maa ngi bëggee gaa yëpp daal, di la ziar baax Seydina.
Jaajëf.
Di wax ne mbégte ci yow.
Rafet na.
Kontaan, continuer.
Rafet na.
Longue vie à toi.
Jaajëf. Gis ngeen de sama gars yi, ñu rek la koy demee saa su ne. Ah, ñoo ngi woon fii ci Sam-Sam.
Waaw, maa ngi nuyu Paate Mbaye ak Fallou, dafa ñëwoon mais ñu ko woo mu dem. Maa ngi koy ziar baax moom tamit.
Jaajëf, jaajëf.
Maar ak góor maar.
Maar moom laa waroon njëkkee sax.
Maar mel.
Maar ak góor, ñaar ñooñu kenn du ñoom ci équipe ñoom, bañ jàppee ba léegi bàyyi. Maa ngi leen di ñaanal baax ñoom.
Suñu borom defal leen jàmm baax a baax a baax. Coono yi ñuy daj ci ñun, Yàlla bu mu leen réer.
Jaajëfatee sama gars yi.
Siyaar suma wasila, moom laa waroon njëkk sax, mu Cheikh Mouhamad Al Fadal Mbacke, docteur médecin de la jeunesse, mooy sama wasila, maa ngi koy siyaar baax. Di siyaar sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Sidi Mbacke, sëriñ Matar Mbacke, maa ngi koy siyaar baax. Di siyaar kullukum, di siyaar Baye Fall yi, Yaay Fall yi, di siyaar gaay yi, di leen wax ne su ma fi waxee lu ñagas, maa ngi ciy tuub tey jégalu bu baax a baax. Bëggoon mu neex rek moo waraloon ñu wax loolu. Di bëggee gaa yëpp daal, di la siyaar baax grand bi.
Delloo ziar sama gars yi. Gis ngeen de ni rek la fay demee. Ah, ñoo ngi woon fii ci Sam-Sam ko ñu baax yaay. Waaw, ñëwoon seet si mbër mi. C'est comme j'ai l'habitude de le dire, xàmmee leen ko, ràññee leen ko. Kii mooy Modou Baye Fall bu écurie Jël Ibrahima Thior. Bëggatuma mu sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Modou Baye Fall a ngi nële. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, yaa ngeen jëf sama gars yi.